Momar Ndao, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay gërëm ci teewaay bi. Yaa jiite ASCOSEN, benn ci mbootaay yi ne ci réew mi tey sàmmal nit ñi seen àq ci la ñuy jëfandikoo, lu ñuy lekk mbaa leneen. Waaye bokkoon nga itam ci comité de suivi du fonds force Covid 19, maanaam 1000 milliards, 1000 milliards yi ñu génne woon ci réew mi ne dañ koy xeexee coronavirus. Comité bañ sancoon te général François Ndiaye jiite ko woon ngir mu xool yëf yi ba xam mi ngi aw ci yoonam déet, bokkoon nga ca. Cour des comptes génne rapport bu indi coow ci réew mi lool. Ñu ni luy jege 7 milliards nañ ko yoree baaxul, lii dañ ko randal, lii gisuñu ko, lii indiwuñu firnde yi. Dañu bëggoon xam est-ce que ba ngeen nekkee ci comité bi, yooyee ndëngate wala ñàkk a leer yi Cour des comptes wax ci rapport am bi, yéen jamono jooju gisoon ngeen koom déet?
Waaw, jërëjëf. Maa ngi nuyu ñuy déglu ci biir réew mi ak bitim réew yëpp seen télévision, di nuyu Jor, di wax ne effectivement ñun boo xoolee sax Cour des comptes, rapport bi nga xam ne ñun comité de suivi def ci la basé wu sax pour def liggéeyam, ndax ñun fekk nañu bay yoon wi yëpp, wone ndëngte yu bari yoo xam ne gis nañ ko ci li nga xam ne mooy liggéey bi. Waaye nag xam nga comité boobu mënut a wax comme ni magistrat di waxee. Looloo tax li magistrat yi wax, ñun fekk na wax nañ ko, waaye mënuñ ko waxee ni magistrat yi di waxee, ndax magistrat.
Est-ce que defoon ngeen ko ci seen rapport?
Def nañ ko suñu rapport. Suñu rapport wax nañ ci lépp loo xamante ne bi moom moo jëm ci ndëngte yi nga xam ne moom lañ gis. Ñun am nañ lu ñu wax sax te Cour des comptes waxu ko, ndax ñun am na 12 milliards, muy 12 milliards 500 millions yoo xamante ne bi ñu ngi ko jaglele woon waa bitim réew. Ñun saytu nañ ko, Cour des comptes saytu ko. Te foofu boo koy xool 12 milliards 500 la, waaye 11 milliards et quelque rek mooy li nga xamante ne bi moom lañ ca fay.
Daa mel ni seet na ko de ba ni aw na yoon.
Non, mënuñ wax ne aw na yoon, parce que xam nga lu tax? Bu fekkee ne yow ña nga xam ne ñoom ngay fay amuñu kayit yu mun a wane ne man maay diw, ndax ñi ci bari ay sans papier la ñiy dëng tey ci affaire bi dafa jaxasoo benn façon jaxasoo. Ñi nga xam ne ñoom ñoo war a bindu ca ña nga xamante ne bii ñoom ñooy plateforme ba sax mënuñoo utiliser ordinateur. Dafa bari ay jaxasoo yu bari yoo xam ne moo ci nekk. Soo fayee ak nit koo xam ne amul carte d'identité, amul dara, nooy wane ne fay nga ko? Xam nga kon loolu yëpp day bari ay jafe-jafe yoo xam ne.
Cour des comptes fan la mën a basé wu ba jox un satisfecit au ministère des Affaires étrangères ak itam ministère du Tourisme?
Ah, xëy na ñoom ñoo ko xam, waaye ñun de ñun bañ saytoo lañ gis lañ wax. Ndax wax dëgg Yàlla boo koy xool bari na ay jafe-jafe yu bari yoo xamante ne bi ñun gis nañ ko ci li nga xam ne moom mooy ministère des Affaires étrangères, na nga xam ne moom la mbir mi doon doxee, parce que faye espèce, problème mu fay bi sax dafa amoon parce que.
Teew mu teew teew mu teew bu amul kayit.
ñoo xam ne Voilà, am na ñoo xam ne amuñ compte bancaire, mënoo leen defal virement. Dañoo amoon sax ñoom jafe-jafe ak ay réglementation yi yenn dëkk tubaab yi, parce que boo fa bëggee retirer xaalis liquide dañ lay xool bëti non mais yow foo bëgg a def, loo bëgg a def nii, c'est pas normal. Mu indi ay jafe-jafe yu bare bare bari yoo xam ni noté woon nañ ko ci li nga xamante ne bi moom moo jëm ci mbirum 12 milliards 500 yooyu nga xam ne ñoo nekk ministère des Affaires étrangères. Donc loolu ñun saytu nañ ko, wax nañ ko. Donc li nga xam ne wax nañ ko yëpp mooy am na yoo xam ne dañ ko fay te indiwuñ firnde yi. Coowal bruit yi ngay dégg yi nii yu ci bari ñun ñoo ko indi ci li nga xamante ne bi moom mooy liggéey bi ba tax nit ñi di ci tontu. Boo xoolee comité de suivi bu ñëwaan ci benn ministère, dañ ñaan waa xanaa ñii sax waa opposition lañu, fekk ne comité de suivi bi dafa am opposition, am pouvoir, moo ñooñu mooy parti politique yi, am société civile, am administration, am ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy ministères yi nga xamante ne ñoo ci nekk ak institution yi. Donc liggéey boo xam ne bu mucc ayib lañ def, boo xam ne xam nga tam nag dafa am ñaari yëf yoo xam ne il faut ñu calculer ko. Liggéey bi am na ñoo xam ne dañoo randal, ñoo xam ne ñoo ko tey nekk ay fraudeur, fraude.
Randal gu leer.
Ñooñu noonu, est-ce que yéen relevé ngeen ko randal bi ci seen biir rapport bi nga xamante ne moom ngeen def bi ngeen noppee ci liggéey bi?
Waaw, ñun évaluer wuñu randal yeeg yooyu, mais dañ wax ne am na ñoo xam ne joxe wuñ pièce.
Randal sax da rafetal la, mooy sàcc rek waaw.
Am na ñoo xam ne ay fraudeur lañ, maanaam daal mu la ko mën a waxee, maanaam am na dañoo def ay ndëngteef yoo xam ne ñoo ko tey. Am na ñoo xam ne dañoo def ay ndëngte te fekk ne jóguñ pour def ndëngte, mais parce que na nga xam ne moom lañ waxee ne loi bi dafa wax, dañoo génnee décret bu bees wax ne donc code des marchés bi dañ ko ajandi. Ñu ne kon léegi comme aj nañ ko, leneen yu bari yi nga xam ne da doon ànd ak moom Aj nañ ko, ñoom loolu lañ jàpp. Te fekk ne loolu amul.
Mais Code des marchés dafa prévoir aussi situation d'exception yooyu, ah, yooyu yëpp dañ ko réglementé.
Voilà.
Même bu fekkente ni situation d'exception la woon, am na ci loo xam ni faaw mu am fu mu war a aw.
Waaw, mais xam nga, bu fekkee ne loolu code des marchés bi moo ko wax nii, ñu génne nag benn décret boo xam dañu wax ne léegi comme mbir mi nii la demee, dafa jàmp. Décret boobu moo ne léegi li nga xam ne moom la code des marchés daan laaj, nga xam ne da ngay jaar fii ñu contrôler, nga jaar fii, nga jaar fii, jaar fii, oote nii, def nii, muy jël temps, nga xam ne ay.
Situation d'exception tekkiwul ni firnde warta am. Loo def da nga ko war a. Da nga ko war a firi, indi kayit ga.
Tout à fait, tout à fait. Léegi nag donc am na ñoo xam ne nañ dañoo def loo xam ni code des marchés, c'est pas parce que dindi nañ ko ci code des marchés, mais dafa am li beneen yeneen code yu mel ni ay code des obligations de l'administration yooyu yoo xam ne dafa wax ne mënoo def n'importe quoi. Beneen bi nga xamante ne moo ci nekk mooy donc ñenn ñi ñoo ko tey, ñenn ñi dañoo jàppoon ne comme changement am na, ak ñeneen ñoo xam ne incompétence. Xam nga, incompétence mooy par exemple tey jii am na rëq-rëq yu bari yoo xam ne yu ko waral mooy ne affaire bi dafa leen a bett, xamuñ ñu koy gérer. Damay joxe benn exemple: mënuñ laa wax actuellement ci hôtel yi ñaata nit ñoom ñoo dugg réellement, ñoo fa consommer réellement, ba tax ñoo tax ñu fay hôtel yi nangam. Maanaam fay nañ ay hôtel yoo xam ne montant yi ñu leen fay ba léegi problème de justification exacte montant yi, te loolu.
Ana facture yi?
Mais mun nga da ngay ñëw nga facturer 100 personnes, fekk 10 a dugg. Est-ce que comprendre nga fi Mais ñun wax nañ ko, c'est-à-dire xam nga liggéey la boo xam ne liggéey bu parce que à un moment donné nit ñi dañ doon jël rek di kii, ku ne feebar na rek ñu gaaw dugal la ci.
Yéen gis ngeen loolu bi ngeen saytoo? C'est très grave hein, tout ça, Momar Ndao.
Waaw, mais xam nga loolu moom laa lay wax, incompétence, ñun loolu wax nañ ko. Donc ñetti cas la: ñoo xam ne dañoo xam ne lii nii mën nañ cee jaar def lu xóor, ñooñu ñoo ko tey. Am ñoo xam ne def nañ ay erreur parce que dañ jàppoon ne comme changé nañ affaire bi, demeewul noonu. Ak ñoo xam ne incompétence, parce que loo xam ne la musta am Sénégal. Bon, beneen problème tam am na loo xam ne ñun wax nañ ko, ni état di jëndee toujours mun na indi ay problèmes yi ñuy wax fii, surfacturation, parce que boo xoolee lii Cour des comptes wax, bari na lu muy wax ay surfacturation. Mais bu fekkee ne état dafa wax ne yow booy jënd, bu man bu may jënd, état damaa war a wax damay jënd nangam kat, ñëw leen def proposition. Mais su ma ne damay jënd nangam, def leen proposition, mu nekk loo xam ne lu jafee am la ndax quantité yi dafa bari. Mais cinq personnes mun nañoo déggoo ñëw ne mbir mi ñu ngi offrir par exemple 1000 francs, te fekk na xaj na loolu 500 lay jar. Su fekkee ne cinq personnes dañ ne 1000 francs, yeneen quatre personnes ne 2000, mais borom 1000 francs yi, loolu la loi wax, moom ñoom nga koy jox. Te c'est légal. Mais boo joxee borom 1000 francs yi te fekk 500 nga ko waroon jëndee, day indi problème. Bokk na ci situation yi nga xam ne am na ci affaire bi. Léegi nag pour loolu mun a bañ a am, bokk na ci li nga xam ne moom la état waroon na def, mooy ne man état maay jënd mbir mi, xam naa ne 500 lay jar, man 500 laa wax, dama bëgg ñu may jaayee 500. Mais boo nee léegi proposé leen ma seeni prix comme ni ko loi yëpp waxee, mais boo ko defee bu gars yi groupe.
Mais état bu deful loolu, est-ce que aussi c'est pas un moyen d'enrichir des gens?
Waaw, déggoo li ma la wax, maanaam loolu c'est légal. Maanaam xam nga loi moo ne munoo jënd yow directement nga ñëw rek xool benn waaye ne ko jaay ma. Da ngay wax damaa bëgg a jënd nangam, ana ñi nga xam ne.
Demande de renseignement des prix.
Exactement, wala appel d'offre wala appel à concurrence. Mais boo defee appel à concurrence, nga ne damay jënd, par exemple damay jënd ceeb, mu am cinq personnes yoo xamante ne bi nga la wax ne da ngay jënd 110 000 tonnes de ceeb, mu am cinq personnes yoo xam ne ñoom seen bopp am nañ possibilité indi ceeb, ñu waxtaan seen biir ne dañuy 275 lañ la koy jaay, fekk xëy na mu ngi jar 245. Mais comme yow da ngaa def appel à concurrence, yoon daf ne jëlal ki ci gën a yombale. Cinq yi def 275, ñi ci des def 300, mais borom 275 ngay jënd, alors que mënoon nga ko jëndee 245.
Ceebu ceeb bi Mansour Faye jënd. Ceeb bi Mansour Faye jënd bokk na ci ñu gën a tudd ci rapport bi. Daanaka 3 milliards ci 110 000 tonnes.
Waaw.
Yéen comité bi da ngeen jàpp ni parce que Cour des comptes dafa ne surfacturation. Dañ ko jëndee dafa ëpp. Gouvernement bi ne non, Cour des comptes njëgu ceeb bi ci 2013 ci la sukkandiku kii wax surfacturation. Yéen comité bi, lu ngeen wax? Ceeb bi seer na wala seerul?
Ñun ñoo indi coowal ceeb bi parce que ñun dañ ne ceeb bi dafa seer. Ñun biñ ñëwee toog jàkkaarloog ministère du développement industriel, man mi maa ne leen waa yéen xanaa laaju leen ministère du commerce njëg yi, ñoom ñiy fixé prix yi. Ñoom ñu ne wéy, ñu laaj nañ ministère du commerce, ñu génnee benn feuille boo xam ne dañ cee bind ay prix, ñu ne ministère du commerce moo leen ko jox. Mais beneen bi moo ci nekk mooy li nga xam ne moo Ministère du développement communautaire dafa wax ne dafa def appel à concurrence. Dafa wax, xam nga gars yi dañ ne dérogation am na, mais moom dafa dem laaj ki nga xam ne mooy autorité de régulation yi, ne leen: "Man kat damaa bëgg a def appel à concurrence." Gars yi ne ko: "Waaw, vous n'êtes pas obligé, ma mun nga ko def." Mu def appel à concurrence. Mais nee naa la, boo defee appel à concurrence, ñi nga xam ne ñoom ñoo war a ñëw déposer, su fekkee ñoom dañoo jël prix boo xam ne prix bu seer la déposer ci, mais yow da ngay xool ñi ci gën a yombale. Mais bu fekkee ñi ci gën a yombale ñoo gën a seer li mu war a jar, mais c'est légal, mais da ngay am problème. Looloo tax ñun ñu ne li état waroon def mooy non pas wax appel à concurrence comme ni ko yoon waxee, mais ne non, man état maay jënd, nangam laay jëndee. Comme nga comprendre nga fi ma la waxee.
Est-ce que
Parce que état pour bañ déggoo, day wax ne non, non, au lieu que nga ñëw ne Georges jox ma, jaay ma 1000 tonnes, da nga naan non, damaa bëgg a jënd ceeb. Georges proposé, kii proposé, keneen proposé. Bu ko defee ñu ne ah, dinañ xool kenn ku ci gën a yombale nga jël ko.
Est-ce que lii yëpp lu ko waral, yéen seen comité de suivi bi, ci suivi rek ngeen ne woon, est-ce que waruñu woon indi un contrôle en amont?
Voilà, contrôle en amont am na ay textes yu xam ne même ministère du des finances waxoon na pour teg benn comité boo xamante ne bi moom mooy saytu balaa muy fay. Maanaam li ñu waxoon mooy ne ñi nga xam ne ñoom ñooy gérer fonds bi, kiy gérer fonds bi ci ministère bi, lépp loo xam ne paiement la, foofu la waroon dem. Mais à un moment donné, li nga xam ne moo ci nekk mooy ministère yi ñoom ci seen bopp dañoo jot ay xaalis yoo xam ne dañ ko def ci ay comptes yoo xam ne ñoom ñoo doon fay directement. Loolu tam bokk na ci li jafe-jafe yi nga xam ne moo ci nekk. Beneen mbir boo xam ne dafa indi ay jafe-jafe mooy bi ñuy def comité kii bi nu mu tudd, programme de résilience bi, dafa fekk ne kii bi départ na ba pare, budget bi départ na ba pare. Donc am na yoo xam ne dafa dugg ci budget bi, am yoo xam ne dafa dugg ci presse bi. Donc ce qui fait que da ngay gis par exemple mu am ay débat ci ne non, non, xaalis bii nii gars yi ñu ngi ko génnee fay ko alors que c'était prévu dans leur budget. Donc loolu tam dafay indi ay
PRES mooy programme de résilience économique et sociale.
Voilà.
Moustapha Diop, ministre boobu doon yónnee bés bu Yàlla sàkk chauffeur am muy jël 100 millions ci banque bi. Bon, chauffeur ñu ne après aide comptable la. Yéen tam loolu moom yëgu leen ko woon? Waa ji itam bés bu Yàlla sàkk mu jël 100 millions ba yëf yi mat 2 milliards 500. Yéen comité bi bañ ba muy rocc xaalis bi yëgu leen ko itam?
Non, non, ñun buñ li ñu gisoon mooy gisoon nañ ne niñ jëndee, niñ annoncé ne moom lañ jëndee masque yi moom daal doyuñu woon. Loolu sax Cour des comptes wax na ko, mais gisuñu woon li nga xam ne moom mooy retrait yooyu nga xamante ne bi ñu ngi ko doon def. Parce que ñun li ñu doon xool mooy yëpp yëpp ni muy doxee. Suñ gisee loo xam ne bizarre na, mais nekkul na ñun xool xaalis lañ doon xool, dañ doon xool est-ce que niñ ko jaaralee jaar na yoon. Léegi nag yoon day aaye nga fayee koo xamante ne bii entreprise la, nga fayee ko loo xam ne ëpp na 300 000 te fekk mu nekk liquide. Bu dee nit la, personne physique, am loo droit fay ko loo xam ne 100 000 la, lu ëpp 100 000. Fekk
Ñoom ñu doon fay xobet xobet nee nañ.
Mais est-ce que Exactement, mais boo xoolee d'ailleurs du ministère boobu rek, am na yeneen ministères yoo xam ne presque ñoom lépp liñ fay ay liquide lañ ko fay, comme ay forces armées, comme ay ministère de l'intérieur.
Te loi bi da koy tere.
Boo xoolee Cour des comptes wax na ko.
Xobet xobet da moo gën a gaaw ci luubal moom.
Voilà, looloo tax état di bañ xobet xobet, c'est extrêmement important. Donc booy xool tey jii ci dossiers yi nga xam ne moom la Cour des comptes wax ne nañ ko yóbbu, yenn yi dañ ne amul pièce justificative, maanaam ah yow kat nee nga fay nga diw, ñu ne ana kayit gi, ngay xasan bopp, ñu ne kon nañ koy.
Mel ni ministère de la culture jox ak xaalis ñu ne ay artistes te artistes yi signé wuñu.
Voilà.
Joxewuñ décharge.
Waaw, wala en tout cas même bu dee joxe nañ décharge, moom miñ ko laaj ne ko ana décharge yi, wanewu ko. Am na ñoo xam ne dañu wax ne li nga xam ne moom lañ dañoo fay ay liggéey yoo xam ne kenn defu ko. Ministère des mines, gars yi nee nañ dañoo fay benn ay kii, ay liggéey yoo xam ne pour 113 200 000, mais la liggéey ba kenn defu ko, maanaam fay nañ la mais defoo. Am na ñoo xam ne nee nañ fay nañ ay nit, ñu ne leen ana seeni kayit yu wane ne liggéey bi def nañ ko normal, munuñ ko wone.
Ak itam liggéey wa nga xamante ne ça n'a rien à voir ak Covid.
Waaw, léegi nag des fois tam loolu, xam nga Cour des comptes nu muy apprécier, mun na xool rek ne bon léegi par exemple ñu ne bëgg nañ fii mu bañ a am luy tax maladie yi bari, kon nañ fexe ba kenn du dajaloo. Pour ban nit ñi dajaloo fi, ñu ne dinañ fi teg loo xam ne day tax kenn du fa ñëw.
Mooy pot de fleur yi.
Waaw, xam nga léegi boo gisee pot de fleur, ñu ne la pot de fleur Covid, da nga naan ah yii ko loolu ana lu mu bokk. Mais bu fekkee da nga ne ñii da nga leen bëgg a déguerpir, bëggoo ñu ñëwaat fa, nga teg fa war faa teg dara, loolu ngay jël pour bañ nit ñi dajaloo, pour bañ feebar bi law la.
Beneen bi mooy aussi nit ki nga xamante Ci xeex Covid lay bokk.
Kon loolu ci xeex Covid la bokk. Yéen seen xel nangu na loolu.
Xel mun na nangu loolu. Mais Cour des comptes moom nu muy analyser mooy xool li ngay jënd lan la. Su fekkee da ngaa jënd piqûre, ñu ne ah waaw, yenu na maana. Su fekkee da ngaa jënd disons lu mel ni garab, ñu ne yenu na maana. Mais am na loo xam ne boo ko jëndee rek day wax ne ah, est-ce que, parce que am na ci ay oto yu ñu réparé, ñu ne waaw, oto yi ñu réparé, est-ce que oto boo xam ne ambulance la? Suñ ne déedéet, ñu ne ah, c'est pas normal. Or mun nga réparer oto boo xamante ne bi day tax ba ña nga xamante ne bi ñoom ñoo waroon na di dajaloo ci benn oto dootuñ dajaloo ci benn oto, nga tas leen ci ay oto yu bari. Loolu yëpp pour xeex Covid la, parce que xeex dajaloo la. Donc ni nga xam ne moom la Cour des comptes di liire, dafay lire moom par rapport ak ne ah, kii kat jënd na oto te waruloon jënd oto, ambulance la waroon a jënd. Mais jënd oto boo xam ne day tax ba xam nit ñi duñ wàllante, loolu xeex Covid la aussi. Donc loolu yëpp c'est des petits trucs yoo xam ne il faut.
Maanaam am na ay manqué manqué yu am ci liggéeyu Cour des comptes ci boppam. Ci sa gis-gis?
Non, du Manqué manqué, mais ñoom noonu la ñuy xoolee, noonu la ñuy gisee.
Est-ce que lu ñu war a soppi la ñoom it ci doxalin? Est-ce que juumuñu?
Waaw, mais xam nga Non, juumuñu, parce que xam nga tam boo bañee def loolu, bu fekkee Cour des comptes dafay jéem a comprendre lu bari. Sénégalais yi garaaw nañ garaaw goo xam ne dañuy prox ndolu ci lépp loo xam ne ay compréhension la. Moo tax Cour des comptes moom du jéem a comprendre, day jubal tout droit rek, mbëkk rek. Ba nga xamante ne bi il faut que mu leer naññ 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 pour li nga xamante ne bi moom mooy dépense boo def, pour que ñu mun a wax ne lii yenu na maanaam.
Démb yaa ngi woon ci ndaje ma mi société civile amuloon ak gouvernement bi. Ñu ne ba le ministre de la Justice dana étudier li nga xamante ne moo di recommandation yi, te pourtant lii Cour des comptes fësal nee nga ci seeni rapport, loolu lañ fësaloon, loolu ngeen fësaloon. Est-ce que jaroon na xaar?
Waaw, alors léegi il faut que nit ñi comprendre ne Cour des comptes bu bindee rapport am ba pare, su génnee rapport bi, léegi dafa war a dem jébbal gouvernement bi, donc ministre de la Justice, document yi. Mais du jël rapport bi rek joxe ko de. Soo waxee ne kii nii laaj naa ko document, document bi mu jox baaxul, da ngaa war a indi document bi. Donc rapport bi nga xam ne moom la Cour des comptes di jox gouvernement bi, loo xam ne ay kilo yi kilo kilo la, ay feuilles yu bare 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 la, ay documents yu romb ay milliers de documents la yoo xam ne yu mu war a dajale moom Cour des comptes pour indi preuve ci li nga xam ne moom lay wax. Léegi jox nañ ko gouvernement bi jeudi passé. Donc boobu gaa yaa ngi sax conseil des ministres Tamba, mais jot nañ ko, ñu ngi koy doog a jot, te fekk na coow li xam nga commencé na bu yàgg, ndax ba rapport bi génnee la coow li commencé. Mais léegi nag gouvernement bi jot na ko, amatul waxi ne jotuma ko.
Lay amatul.
Léegi.
Mais Momar, ginnaaw waxtu wi jeex na, dañu bëggoon xam itam ñi ñu wax ñoom la ñuy topp du ministre yi. Seeni nit yu liggéey ak ñoom la, ju mel ni DAGE ba ñeneen ñi nga xam ne ñoom la ñuy dënk xaalis yi ci ministre yeeg yeneen kuréelu nguur gi. Mais est-ce que loolu tamit yombul lool, ministre toog fee rek ne ah, ñoom génnewuñ xaalis, kenn toppewu leen dara? Est-ce que loolu tamit jaadu na ci alal ji nga xam ni réer na, di alalu Sénégalais yi, daanaka 7 milliards?
Waaw, xam nga boo xoolee am na Cour des comptes yoo xam ne fa ci kii mi recommandation am na yoo xam ne dafa tudd ministre directement, ne ministre bi dañ def information judiciaire ci moom. Donc waxul DAGE kese. Te bu ñuy wax information judiciaire, waxuñ ne fii rek lay yem. Information judiciaire mooy na dem ca yoon.
Malheureusement, toutes les recommandations sur les enquêtes judiciaires, il y a pas de ministre, Momar. On parle de gestionnaires, des ordonnateurs, xam nga.
Non. Non, boo xoolee bu ministère du Développement industriel, dañoo tudd ministre bi. Donc il faut regarder le document. Li nga xam ne moom moo ci nekk mooy tey jii information judiciaire mooy nañ ko gëstu, nañ def enquête. Maintenant nu ñu koy defee, loolu rapide mun na gaaw, parce que bu fekkee ne dañoo ñëw ne waa ji eh kaay, yow yaa ñëw, mu ne ah, ndax yaa def li, mu ne waaw, du jar information judiciaire, dañ koy def flagrant délit. Donc loolu maanaam Cour des comptes bu defee bu jébbalee rek, léegi état mooy xool nu mu gën a gaawee, parce que tey jii koo xam ne weddi woo mu ñu ne dañ la nar a dem di def ay enquête, yóbbu ay information judiciaire, perte temps la. Donc yooyu nag nekk na yoo xam ne yu am solo la.
Affaire yi bëri na, bëri na daal yu doy waar.
Waaw.
Jërëjëf Momar Ndao, njiital ASCOSEN, bokkoon ci comité suivi force.